Dafa am mbokk moo xam ni doo sax ab sénégalais, Yàlla dogal na mu jëloon wérdul maaxoos, moom du gis. Ndax dañ ko jàngal ni sëñ Isaa doon wax, dañ ko jàngal ba mokkal ko. Waaye ba mu ko tàmbalee jëfandikoo rek daa gis sëñ bu mag bi ay yoon. Ak yeneen yu mel noonu yoo xam ne da nga ciy gisee ne sëñ bi ci moom, maanaam ki ko jël am na maanaam diggam ak sëñ bi dana am lu ci dox loo xam ni sëñ bi da ko daal am na daal diggam ak sëñ bi lu cee dox.
Rapport daal, rapport bu
Yooyu moom lu ñuy des.
Waaw, yooyu moom beneen jotaay la doon bu soobee Yàlla.
Bàyyi xel sëñ Isaa mi man ak moom yaakaar naa ne ca Maroc am na fa ñaar ñu bokkut. Ñoo xam ne kenn ku nekk wax nga ñu ne bis bi nga ko njëkk a jëfandikoo, gént nga sëriñ bi.
Kii dane bi mu ko njëkkee jëfandikoo ca ngoon googa, fi mu toog di ko def, la jékki-jékki nag gars yi xaw a nelaw rek, gis Sëñ Tuubaa mu toog teg ko ci penkam. Keneen ka as soxna la, mooy waajuram moom ku góor kii ñu koy nettali.
Sufiyaan ak yaayam.
Moom itam ku murite la, macha Allah. Wax ne bis ba mu ko njëkkee jëfandikoo ci guddi googu la njëkk a gént gis Yonent bi alayhi salaam ci dundam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, te moom ab sharifa la.
Moom yu du jeex nga la ci.
Looloo bari kii sax li ma ci yem mooy moom ginnaaw bët yi mës a gis, nga xam ne mës ta xam sax sëñ bi, moom du Sénégal, mës ta dégg turu sëñ bi moom. Nga xam ne li circonstance rek moo indi mu dugg ci yoon ba jël ko. Waaye ba mu ko tàmbalee jël rek, tàmbalee gis sëñ bi, gis sax ay mag, daa mel ne rijaalu silsila bi nii itam lu ci feeñ la. Nga xam ne da ngay gis mag ñoo mag ci nee na mag kenn ci mag ñi la yaakaar ne xanaa ci mag yi murid lay war a doon, ndax dana ko yow li feeg yaa ngi ànd ak sëñ bi rek, xamal ne noo ngi ànd ak yow.